Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu delsiwaat ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i leer ak i njariñ, nu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadiim ibnu Sëriñ Moustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Bokki ñu ci téere bii di Adiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya, maanaam ndénkaani Sëriñ Tuuba, xaajum ñetteel. Nu fas yéene dikk ci ndénkaanub 27. Bismillah. Bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci ku ñuy tooñ. Ku ñuy tooñ, loolu lu ñu miin la, ci lu ñu miin la lool. Ngay dégg ñu naan diw dañ koy tooñ, loolu lu ñu miin la. Ndénkaan lii nag ci loolu la jëm, sëriñ bi indi ci ay leeral. Waxi sëriñ bi ci ku ñuy tooñ. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu mas naa am ku ñëw ci moom di ko jàmbat lu ko dal ci boppam, lu manta dindi te bëgg ko ko dindil. Sëriñ bi ñaan, tifli ci loxoom, dóor ko ci boppam, am picc mu weex mu naaw génn ci boppam. Kooka bam demee, am jeneen waay ju mu ko wax, moom it mu ñëw ci sëriñ bi ngir mu dindil ko loolu ci boppam. Sëriñ bi ne ko: nekkuma fi di teggi dogali Yàlla yi, nekkuma fi di teggi dogali Yàlla yi. Daa di koy wax loo xam ne la muy tegtale ci gàttal, teñ yaakaar ne manes na koo bind, loolu ab dogal la buy tegoo ci kaw nit, maanaam buy tegu ci kaw nit. Ñaar mën nañoo bokk lépp, kenn ka doon ko, ka ca des du ko doon. Ba yegg ci xamal ko ne jege ko sax téewul nga doon ko, ba fam yem siiw na. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi Sëriñ Tuubaa ci ku ñuy tooñ. Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu mas naa am ku ñëw ci moom di ko jàmbat lu ko dal ci boppam, lum mënta dindi te bëgg ku ko ko dindil. Daam ku mës a ñëw ci sëriñ bi di ko jàmbat lu ko dal ci boppam, lum mënta dindi te bëgg ku ko ko dindil. Sëriñ bi ñaan, tifli ci loxoom, dóor ko ci boppam, am picc mu weex mu naaw génn ci boppam. Sëriñ bi ñaan, tifli ci loxoom, dóor ko ci bopp kooku, am picc mu weex mu naaw génn ci boppam, ci bopp kooku. Kooka ba mu demee, kookee nag ba mu demee, am jeneen waay ju mu ko wax, ju mu wax loolu, am jeneen waay ju mu ko wax, moom it waa jooje it ñëw ci sëriñ bi ngir mu dindil ko loolu ci boppam. Sëriñ bi ne ko: nekkuñu fi di teggi dogali Yàlla yi, nekkuñu fi di teggi dogali Yàlla yi, maanaam nekkuñu fi lu Yàlla dogal rek ñu teggi ko, ñun nekkiwuñ fi loolu. Sëriñ bi loolu la ko wax. Daa di koy wax loo xam ne la muy tegtale, sëriñ bi daa di koy wax loo xam ne la muy tegtale ci gàttal, teñ yaakaar ne manees na koo bind, loolu ab dogal la buy tegu ci kaw nit, maanaam loolu ab dogal la buy tegu ci kaw nit. Kon ku ñuy tooñ lu am la, waaye loolu day nekk ab dogal bu tegu ci kaw nit. Ñaar mën nañoo bokk lépp, kenn ka doon ko, ka ca des du ko doon. Kon ñaar mën nañoo bokk lépp, kenn ka doon ko, ka ca des du ko doon. Wuuteeg nag bokk yi li ñu xam, dañuy jàpp ne bu ñuy tooñ, bu ñu naan diw dañ koy tooñ, daanaka dañuy jàpp ne famille bi yëpp noonu lañ mel, te loolu lu wuute la kon ak lii sëriñ bi wax. Sëriñ bi nee na ñaar mën nañoo bokk lépp, kenn ka doon ko, ka ca des du ko doon. Ba yegg ci xamal ko ne jege ko sax moom sëriñ bi téewul nga doon ko, jege ko sax moom sëriñ bi téewul nga doon ko. Gannaaw ndénkaan li am na lu ci sëriñ Alxaaji andi ci leeral. Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na sama gis-gis ci loolu te mel ni lu bari ay coow la, mooy moom laa fas yéene leeral ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralu. Ku ñuy tooñ lu am la. Sëriñ Alxaaji nee na ku ñuy tooñ lu am la.
Noonu mu leere ci waxi sëriñ bi, noonu mu leere ci waxi sëriñ bi. Kon ci ndénkaan li ñu toll ak waxi ñu bari ci waa kër sëriñ bi, mel ne waa kër sëriñ bi am na ñu ko wax. Waaye bu amee te doon ab dogal itam, kam dal lu mën a téye lay doon, lu mën a téye lay doon, maanaam ba du ci def lu Yàlla gërëmul. Laa yukallifu llahu nafsan ila axiri aaya. Ndax bu nekkoon lum mënta bàyyi, day mel ni Yàlla mi ngi tere luñ mënta bàyyi, te moo ne suñ Borom moo wax ne: wala taqtulu anfusakum wa man yaqtul muminan mutahammidan ila axiri aaya. Suñ Borom moo wax loolu. Sëriñ Alxaaj nee na waaye li gën a wóoradi lépp mooy di ko waxal benn jullit, bu ko doonee ak bu ko doonut. Dañ ci bàyyi xel. Sëriñ Alaaji Mbàkke ne li gën a wóoradi nag di ko waxal ab jullit, bu ko doonee ak bu ko doonut. Loolu nag bokk yi moo bari, bari na ñoo xamante ni nii da ngay gis ñu ne diw dañ koy tooñ. Nañ ci bàyyi xel. Ñaari sax ñu bari ñiñ koy jiiñ daanaka benn bu fekkee da ngaa ñaaw ba mel ni man, wala sax amaana amu alal, dëkk fu tomuranke, ñu jiiñ la ko. Waaye borom alal yi daanaka kenn ju leen jiiñ lu mel noonu. Te loolu nag bàyyiwul kenn. Borom alal yi ak borom xaalis ak borom taar yi kenn du leen ko jiiñ. Kon lu mat a bàyyi xel la. Sëñ laaj ne li gën a wóore nag mooy nga koy jiiñ ab jullit, bu ko doon ak bu ko doonut. Kon nañu maandu rek. Wallahu taala axlam. Yàlla suñ borom sax ci dégg ak topp.